Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaayu kàggu mag ñi. Seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat ci borom xam-xam, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté, di sëriñ Mame Gor Dione. Tabarkàlla mbokku téléspectateur yi, yaakaar naa ni ginnaaw si élection présidentielle yi romboon, avant élection yi defoon nañ jotaay bu am solo, waaye loolu yëpp daañu ci mënta waxtaane incha allah. Dañ koy daal di jox kàddu gi mu daal di nuyonte ak mbokku téléspectateurs yi ginnaaw bu ma jógee ci tukki nemmeeku. Sëriñ Mame Gor Dione, namoon nañ la lool tam itam, bëggoon nag jotaay bi waat tam ngir rek ay firnde yi nga xam ne war nañ ko defaat ak yow, di la wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Muntaxa, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la masawu ci coono yeeg yitte yi ngay def ci liggéey bi bu baax a baax, di la ñaanal, di ñaanal Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré, suñu yaakaar teeg ëllëg, di jàmbaar lool. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaar, di ko ñaanal tawféex ndogu yee mu nekk ne suñ boroom dajale ko yërmandeem ak ay xéewalam ak yërëm gim ci yëral jaam ñi, suñ borom dajale ko ci xéewal yu baree baree bare ak mboolem taalibe yépp. Di nuyu nag sama waa dëkk muy waa Gàndal, di jox nuyoo bi rek sama xalifa Abdou Jonn, di ko siyaar, di siyaar mbooleem njaboot gi yëpp ak askanu Njooneen wépp, di nuyu waa dëkk ba yëpp, di bàyyi nuyoo ba ci Serigne Abdou Ngom may chef du village ba. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Mame Gor Dione, tabarkàlla, ñi di la santaat bu baax a baax. Sëriñ Mame Gor Dione, mu mel ni nag duñu sore ci jotaay bi. Balaa ñuy sore ci jotaay bi, dañuy am benn élément boo xam ni dañuy dem seetaani waat ko, mi nga xam ne mooy élément bi nga mujjee def ci avant élection présidentielle 24 mars yi. Mu nekkoon élection boo xam ni ñu ci bare bari xëccoo bi ak xëccoo xiiroo ŋaayo bi bari woon na, waaye lépp sunu borom jàlle na ko ci jàmm ak salaam. Sëñ Mame Gor Dione, dañu naan tekk rek, incha allah boo ñu ko mayee rek ñu mën a ànd ak mbokku téléspectateurs yi ñu seetaani élément bi dellu si. Am nga li nga fi waxoon, benn séquence bi nga xam ne waxoon nga ko ci askan wi, ñëpp bàyyi woon ko xel. Waxoon nga ci nag ci jamonoy Macky Sall, ki mu war a tànn muy candidat am boobu, candidat bi génnagul, nga ne am na koo xam ni dafa gaaf nguur. Wax nga ci Karim Wade, wax tamit ci Ousmane Sonko. Sëñ Mame Gor, mu mel ni élément bu doy waar la bi nga xam ne waxoon nga ko. Lan moo taxoon tamit fi nga taxoon wax mbiru Ousmane Sonko, mbiru Amadou Ba, waaye tamit ak kii nga xamante rek moo di mbiru Karim Wade? Tey jamono langue politique bi jaxasoo na.
Waaw, xam nga loolu moom ca Macky Sall la dajeeloon. Macky Sall am na ay jamono mu daan ànd ak Ablaye Wade, nekk premier ministre am. Dama toog ak Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré, mu ne ma yaa ngi seen Macky Sall ci ma, yaa ngi seen waa jee ci ginnaaw Ablaye Wade. Su Ablaye Wade xamoon de da koy jëlee ci ginnaawam, ndax kee dafa gaaf nguur. Waaw, gis nga dem na dem ba jël nguur gi ci moom. Loolu nag dafa am ci bi ñuy tànn jamono yi, loolu laa la waxoon ne la Macky Sall am na koo xam ne mu ngi ci ginnaawam te dafa gaaf nguur. Su fekkee ne jiital na ko, jële ko kooku, jële ko ci réew mi dina jafe. Waxoon naa la Karim Wade, waxoon naa la Ousmane Sonko, ne la ñoom ñëpp itam ñu jigéen nguur gi lañ, waaye li ma jaaxal dañ leen a bàyyiwul. Kenn ku ci nekk na ndax di nga xam sa sarax bi la mën a sawee. Loolu lépp waxoon naa la ko, xam nga. Waaye nag mbir mi fii mu toll nii, Macky Sall juumul ci tànn bi. Waaw, juumul ci tànn bi. Waaw, Amadou Ba bu ko kenn xeeb. Waaw, bu ko kenn xeeb, parce que nit ku gaaf nguur la. Waaw, man nag waxuma ay waxu parparloo. Waaw, man waxuma waxu parparloo, xam-xam laa lay wax, baatin. Maanaam ci wàllu baatin, ku ko gën a gaaf nguur taxawul Sénégal. Waaw, loolu moom nañ ko xam, buñ ko xeeb, buñ ko xeeb. Waaw, Karim Wade itam moom dañ ko seetaan. Waaw, dañ ko seetaan, waaye mel na ni bu ñëwoon fii pour nit xëccoog moom dana jafe. Waaye nag moom dañ ko seetaan ba daanaka fi mu ne. Waaye nag tey kum àndal itam di nga am dara, ñoom itam yor nañ dara. Waaye daal Amadou bu leen ko xeeb. Waaw, beneen bi ci des muy Ousmane Sonko nag, maanaam ak Jomaay, maanaam fii mu toll nii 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 nii, maanaam réew mi Ousmane Sonko moo ko téye. Waaw, waaye yàlla nag mooy joxe nguur, allahumma maalikul mulk tuutil mulk man tasha. Waaye nag bu dee ci wàllu xam-xam ak baatin, ñun li ñu xam mooy guddi yii mu toll moom bu wëlbatikuwut Ousmane Sonko ak ki mu àndal dañuy jël réew mi, Diomaye. Waaye nag ma Amadou Ba buñ ko xeeb, buñ ko xeebee mu jël réew mi. Amadou Ba, waaw. Te wajag wajag ji ngay gis ci biiram no ay sarax la manqué donc. Wajag wajag ji nekk ci biiram nii ba yeneen naran koo dal, loolu moom ay sarax dong la manqué.
Baal ma sëñ Mame Goor, ndax da nga wax point bu doy waar. Léegi su may dégg ni dafa mel ni ku ci nekk am nga sa saraxu bopp fu mu nekk nii. Ba ci Karim Wade sax am na sa saraxam fu mu nekk nii ndax.
Dafa am sarax yoo xam ne boo ko génnee Sénégal yi kenn du wax, kenn deetu wax. Waaw, maanaam li ñuy wax fay wax, fay wax, maanaam loolu lu am solo la te man am na lu ma ci yàlla may lu leer. Waaye li wér te wóor mooy Amadou Ba bu leen ko xeeb, barki Sëñ Tuubaa bu leen ko xeeb. Waaw, parce que bokk na ci baatinam da gaaf na nguur. Ousmane Sonko nag guddi yi mu tee, guddi yi mu nekk moo téye dëkk bi. Su dara soppeekuwul day jël nguur gi de, da koy jël waaw. Waaye buñ xeebee Amadou Ba, ku naagu daal di nga daanu. Waaye nag fi mu nekk nii mystique bi mu ngi daw. Waaw, fi mu ne mystique bi mu ngi daw bu baax a baax a baax a baax a baax côté yépp.
Kon la foog dafa laaj ku ci nekk nag, dafa mel ni fu mu nekk ni mbiru ginnaaw dëgg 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 moo taxaw fu mu toll nii, am ginnaaw dëgg.
Fi ne Jomaay lañ war a jàppale. Waaw, Jomaay lañ war a jàppale, xale la te yëf yi xaw na leen bett tuuti, waaye daal nañ ko jàppale. Waaye
Jëf mbokku téléspectateurs yi, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ñoo dundandoo élément bi nga xam ni moo jàll noonu. Kaddu sëriñ Maam Góor Jonn mu ngi nii toog. Sëñ Maam Góor Jonn, waxoon nga itam ku la xam dañ naan la sëñ Maam Góor Jonn non VAR. Balaa ñoo jëm ci VAR bi, sëñ Maam Góor, dañuy dellu si li nga xamante rek moo di Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni moom la ñu élire tey mu nekk cinquième président bu Sénégal. Di ko ñaanal yàlla, yàlla gën ko sàmm, defal ko tawféex. Waaye tamit ki nga xam ne nag mooy candidat sortant bi di Amadou Ba, mu mel ni ñoo seetaandoo élément yi nga xam ne yaa ko waxoon ci ñoom. Sëñ Maam Góor Jonn, fan nga tegoon mbiru Diomaye Faye mi nga waxoon ni ba fi ñuy wax ni Diomaye ak Ousmane Sonko ñu ngi ñoo ŋànk réew mi fi mu toll nii?
Waaw, xam nga li nga wax léegi mooy nit as gor day moytu wax ba pare dem ba ci yàgg dootul wax, dootul bëgg a gis wax jaw la, dootul bëgg kenn nettali ko. Waaye sëñ Muntaxa, yow xam naa ne koy dalal moom bu yeboo mu moytu bu baax, ndax yow dafa mel ni ñi ngay dalal sax ëpp ñu la xam-xam. Waaw, xam naa ne li may waar moom di ma yóbbu ci waar moom su ma deful woon ndànk du baax si man, wala li may wax xaw ma ko. Waaw, dama man yàgg naa xam ne boo xoolee mbirum Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye dañuy jël réew mi. Soo xoolee rek te xam ci baatin, te xam dara ci baatin, mbooleem siiñ yëpp da ko wone. Amadou Ba itam la ma la waxoon rek, noonu naa la kenn gënu koo gaaf nguur ci réew mi, waaye dafa war a fay coow li nga xam ne moo nekkoon ci biiram. Loolu nag xaj na yëg naa ne sax am na ci ay kilifa, ay sëriñ yuñ dem, waaye ñooñu xamuñu sarax ba dëgg-dëgg bi war na fay coow li. Ndax yàlla itam bu la naree xañ moom fa nga war a teg sa tànk doo ko xam, mais sarax bi lu yomb la woon loo xam ne su ko defan coow li day fay, te su boobaa yàlla mën na ko dimbali, ndax sarax mën na lu nekk. Bassirou Diomaye Faye nag dafa am, boo xoolee ay jamono, sama mbokki séréer yi jëruñoo xeeb de. Waaw, sëñ Muntaxa, sama mbokki séréer yi jëruñoo xeeb. Biñ ko jàppee séréer yi génn nañu, maanaam manifesté wu, génne seeni ndono, génne seen bagage si maam yépp teg, wane ne seen mbokk kenn du ko néewal doole. Te dafa am ñoo xam ne seen yéene ak seen ak ñaan yàlla du ko delloo, ndax donte teguñu ko ci diine lislaam it, ay nit leen yoo xam ne duñu tooñ, duñu lekk lu araam. Am na lu ñu defoon ñu bari xeeb leen nag, te bañ koy def ñoom dañoo bëggoon Basiiru génn, far Basiiru génn na ba far jër nguur gi. Moo tax toujours ma lay wax ne la yàlla suñ borom fa muy maye gaa yu baax yi fa lay maye ñeneen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu xarfa fuufa. Ndax fenn fenn la rek, kenn ku nekk nag ak na nga fay amee. Waaye Basiiru Jomaay ak Sonko boo leen xoolee ni ñu doon doxee ci réew mi rek, ak itam ci mujj gi maanaam ni leen nit ñi bëggee, da ngay xam ne lii mbirum yàlla la, te yàlla jox na leen réew mi. Man sama kër gi sama rak wàcceel na leen ñaari kaamil, bis bi ñuy watte ji ci la door a jàng xatmu bi. Waaw, bi nit ñi watte mu ngi jàng xatmu bi, te ci sama saal bi la ko wàccee. Man mii defal naa leen lu ma man, ndax itam nit jóge na ba Europe dagg ay liggéeyam ñëw fii ba ci man, Sàkku sarax yi ma ci xam ma génne ko, mooy bi ma la waxee ne la Karim am na sarax, Amadou Ba am na sarax, Sonko am na sarax. Sonko nag loolu ci ngay xamee ne mbiram ak mbiru Jomaay mbirum yàlla la, mbiru yàlla sun borom la, ndaxte ki jóge Europe Sonko xamu ko, Jomaay xamu ko, mu ñëw dégg ma wax loolu, mu ñëw ba ñëw fii am yéene génneel ko sarax yooyu. Man mi ci fekk itam ma am yéene maanaam jàppale ko ci ndax yitteem jooju. Kon kooku nga xam ne yàlla moo ko def ci xolu jaam ñi daal, moo leen def ci xolu jaam ñi ba yàlla dogal tey ñu jël réew mi.
Jërëjëf sëriñ Mame Gor Dione, yaakaar naa ni lan ngay wax balaa ñuy sori foofu ci tuddoon naa VAR bi. Yow it nga ne ma ku doy waar laa parce que man damay topp action. Am na ñi nga xam ni génnoon nañ fii, ñi nga xam ne kam ñu ngi woote ci wàllum ñaan bi, xam ni jël kaamil taxaw ni Amadou Ba dana jël réew mi carrément, amul sikk sàkk. Am na ñi nga xamante ni sax wax nañ ci wax yoo xam ne sax dafa mujj ëpp, ne bu ko jëlu daal nangam nangam daal jaaraat ci kàddu bi dafay ëpp. Sëñ Mame Gor, lan ngay wax ci mbir moomu en tant que tey, est-ce que ci ñenn ñi nga xam ñoo ngi yëngu ci wàllum ñaan du ñu jël ñëpp rek dugal leen ci benn pot?
Waaw, xam nga baatin liñ ko bëgg a def ak lim doon du benn. Te damaa yaakaar ne téere loolu ñu jël noonu, damaa yaakaar ne yeneen téere la waaye du alxuraan. Maanaam téere yooyu ñu jël di ci waat, man yaakaar naa ne dañ ko defar noonu ba mu nuroog alxuraan rek, waaye du alxuraan. Ndax yaakaar naa ne alxuraan waxi sun borom ji ni mu màggee, nit waru koo mën a téye waat ci, te la nga jël la ngay waat nga teg ko ci bakkante alkuwoo. Waaye daal dama bëgg daal sama mbokk yi ñu xaw a am jom tuuti, ndax lenn li daal ak ñàkk jom la goo xam ne dafa jéggi dayoo. Ndax saa su nekk rek nga taxaw ci sénégalais yi ne leen nangamay am, te loola bu ñëwee ni nga ko waxee duñu demee, ba pare ñu lay gisaat ci média yi mel ni amoo ci kersa, mel ni juróoy doom wala amooy rakk, amooy mag, amooy baay, amooy nijaay. Loolu daal lu ma jaaxal la ci ñàkk jom googu nga xam ne leen ci sëriñ si ñi ñuy wooye ay sëriñ ñaankat ñàkk nañ ko jom. Nañ xaw a am jom tuuti. Man de boo ma waaran benn yoon dootoo ma gis ci image. Waaw, loolu moom boo ma waaran benn yoon ci lu dul dëgg dootoo ma gis ci image. Waaw, loolu nañ ko moytu bu baax a baax a baax te dimbali nit ñi ca wax leen dëgg. Parce que nit ki loo xamul noppi ci, maandu ci, te lépp loo dem ba koy wax nga xam fi nga koy teg. Man bi ma lay wax Ousmane ak Diomaye ñoo téye réew mi, xam naa ko ci baatin, te bari na lun ma ci woon, bari na lun ma ci woon, te gis naa itam kilifa yoo xam ne ku mel ni sëñ Abdou Mbaye Kéré, waaw, xëy na rek toog ne ma damaa gént nangam ci Ousmane Sonko, waaye gerte xott lañ ma wax naa ko génneel. Waaw, boobu ñu ngi ko téye ca coolu métti la. Waaw, mu ne sëñ bi ne ma dara du ko dal, génneel naa ko sarax bi. Woo sëñ Mori Ndiaye, xam nga sëñ Mori Ndiaye ca Italie, wax ko ko Mori itam daal di koy, sëñ Mori itam daal di koy génneel gerte gu baree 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 bari. Kon nga xam ne mbirum Sonko li ma la ci doon wax rek, mook Jomaay mbirum yàlla la daal. Waaw, moo tax nag comme nag léegi nag Pastef lañ woote, kon nag kenn ku nekk nag xam ne liy sa cër ak li ngay def pour mën a jariñ ci nguur gi mooy fexe am Pastef rek ci lépp li ngay def. Pastef nag maam ak jub la, li ngay def nga jubal ci, jaamu ci yàlla te moytu def na ko su dul noonu ak wax na ko su dul noonu ak di wax muy deñ. Loolu moom as gor da ko war a moytu.
Muy lu am solo tabarkàlla. Kon nag ni mu ko waxee rek, mbir mi nag ñëpp rek ñoo war a àndandoo am Pastef, bu ko defee rek ñu daal di mën a liggéey Sénégal. Sëñ Mame Gor Dione, mu mel ni ba léegi rek ci jour élection yi ba léegi duma la bàyyi ci foofu. Gis nañ ni ba résultat yi di daanu, daanaka ci guddi gi gis nañu guddi gi ba mu tàmbalee lalu asamaan si, maanaam am sedd gu doy waar bu mu wàccee, mu daane di tàmbalee wis wis ku sedd. Noo jàngatee loolu ci jamono ak moment période élection yi ñu joxe résultat yi, surtout moment boobu muy dal ay ndox?
Waa, xam nga tawab nawet ak tawab noor du benn. Waaye Sénégal moom dañu jàpp ne saa buñ gisee ndox rek lu baax la. Na nga bàyyi xel ne président Macky Sall bi mu jëlee Sénégal dafa taw taw bu gën a tooy bii. Waaye boo duggee ci borom xam-xam yi te nga dugg ci baatin dëgg, da ngay xam ne tawab noor gënul. Waaw, tawab noor du signe bu gën. Waaye nag waxuma ne nguur gi ñëw baaxul wala gënul, mais dama ne la tawab noor signe lay wane. Ñi nga xam ne yor nañ nguur gi am na lu ñu war a def, am na ay sacrifice yu ñu war a génne, am na ñaan yu ñu war a def ci seen nguur, ndaxte signe boobu am na lu muy wone te loolu mën na jur ay xat-xat. Waaw, tawab noor daal du lu gën. Waaw, du lu gën.
Kon nag mbokku téléspectateurs yi, di gën a ñaanal rek na mu ko waxee, jàmm jàmm si la lépp xaj tabarkàlla. Di ñaanal tamit nguur gi ni mu ko waxee tam ñu gën a taxawaat ñëpp àndandoo Pastef. Bu ko defee rek incha allahu rabbi rek Sénégal daal di mën a jëm kanam. Di ñaanal njiitu réew mu bees bi, le président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak mbooleem gouvernement bi nga xam ne ñoo fas yéene jiite Sénégal. Sëñ Maam Góor, moo mel ni damay ñëwaat tuuti rek ci li nga xamante rek moo di daanaka faj à distance ci wàllum baatin laay wax. Faj à distance, sëñ Maam Góor Dione, doomu aadama ci boppam mi nga xam ne dafa amee tawat wala mu am jafe-jafe wala mu am problème ak bu mu mënta doon, da nga gis ki nga xamante ne day nekk fii ci réew mi Sénégal, kii waxuma la sax ci biir Sénégal mais bitim réew, jéggi naa Sénégal, mais mu kee nekk bitim réew am soxlaam, mais jafe-jafem da nga gis ki nga xam ne dana ko ne du ma la jox nga takk, du ma la jox nga sangu, du ma la yónnee, et pourtant bu ma la ñaanalee incha allah da nga am résultat. Amaana doomu aadama bi nga xam ne mu ngi taxaw di sàkku ñaan dana ko mën a gëm ci ñenn ñi, mais am na ñu nga xamante ni seen xel day ñaaw parce que amaana am na fu ñu mës a jaar ñu nax leen. Maanaam wàllum baatin, faj à distance, sëñ Maam Góor, ndax loolu da nga koy gën a dëggal ci askan wi?
Waaw, xam nga faj en distance loolu ko mënut mënoo ñaan. Waaw, loolu ku ko mënut moom waroo toog sax ci fenn di tuddee sa bopp ñaankat. Faj ci ki nga xam ne dafa nekk fu sori, wala faj aajo yi ki nga xam dafa nekk fu sori, moo xam ci tawat la yaram, moo xam ci lu mu bëgg di ko wuti amu ko, moo xam këyit la, moo xam lu liggéey bu mu war a am la, moo xam lu mu mën a doon, nga faj ko te doo ko yónnee garab. Loolu am na ci loo xam ne mën naa doon wàllu baatin, maanaam ijaab, nga julli ñaari raaka ñaan suñ borom may la mu faju. Am na ci loo xam ne ci suñ mbiri séréer la, waxoon naa la fii am na garab yuy faral di sax ci ay armeel, am na rawaan yu fay dëkk, maanaam lu mel ni ay jinne yu fay dëkk yoo xam ne ñoom foofu rek la ñuy dëkk.
Waaw, sëñ Maam Góor, nga baal ma, est-ce que loolu du mbirum njabar? Boo tuddee armeel rek nit ñi jàpp ni foofu nag wax dëgg yàlla mbirum njabar la.
Waa, xam nga man mi jël di jullit di def lu baax, tuddul la mbirum armeel. Gis nga doomu aadama, yàlla dafa bind lépp lépp lu mu mën a doon ngir terale ko doomu aadama. Garab gi sax ci biiri armeel, nga dem jël xob ya wala nga jël xasma dem faj ci jullitab yàlla boo xam ne demoon na ba lompoñ, loolu tuyaaba gënu koo rëy. Kon du kon kenn xam-xam bi amul solo, li ci am solo mooy jëf li nga ci jubloo jëf. Waaw, maanaam yéene gi. Tey xas moomu soo ko jëlee, soo ko dëbbee nga boole ko yenn cuuraay yi ma la wax yi, xóot yi, am na xóodu sultaan, am xóodu hind, am xóodu niidu, ay cuuraay yu seer la, am na miqaatu saayit, yooyu yëpp am na. Léegi soo ko boolee ak yi ci war a ànd yëpp, boo ko taalee nii nii nii, soo am na ñaan yoo xam ne wala jat yooyu soo ko defee fi nga toog ci saase, maanaam la rawaan bi jël ñaan gi yóbbu ko, maanaam ba ci ki ko soxlaa. Bu doon luy metti dee arrêté, su fekkoon ne lu mu yittewoo la dafay saafarawu. Waaye loolu nag dafay fekk ñu xool ko ba xam kii li ko dal lan la. Waaw, beneen bi ci des muy ndox. Mën nga téye ndox, ma ne la jëlal téléphone bi nga teg ko ci ndox bi, nga teg ko ci ndox bi, ma ñaan li may ñaan, nga koy dégg. Ndox, bàyyil xel ne ndox dafay yëg, maanaam ndox fi ne boo waxee ak moom dafay dégg li ngay wax, maanaam da koy yëg, moo xam lu bon nga ci jublu, moo xam lu baax. Moo tax nga mën a ñaan ci ndox rek, nit ne la sama biir day metti, nga ñaan ci ñaari baat ñetti baat, ëf ko ci ndox mi mu naan ko biiram sedd. Waaw, mais ñaan moom ku mënul ñaanal nit mu fekk ko fa mu nekk en distance, mënoo ñaan loolu moom ci la.
Damay dégg tamit ñu ne la ki nga xamante ni daanaka mu ngi yëngu tamit ci wàllum ñaan te mënul seet, moom it ba léegi dafa dese. Am na ñi nga xamante ne seen profession dëgg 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 bu ñu la ñaanalee moom ala kulli àll moom day dal, mais problème bi da ngay dégg nag ñu ne la mënuma seet.
Waaw, xam nga damay dégg gaa yu bari ñu ne nit ki mën naa ñaan te du mën a seet, wala nit ki day seet te du mën a ñaan. Waaye damaa foog ne man de li ma gëm mooy ñaar yëpp nga war a mën. Waaw, man de seet lu ma la ci wax bu yeboo nga fayee ko bor, naaguwuma ci nag. Waaye li ma lay xamal mooy bala ngaa xam li ngay faji nit ki, da ngaa xam lu ko dal. Mu ngi mel ni rek médecin bi toog yor ay malaatam te mënu leen consulter ba xam lan moo leen dal, ba pare mu bëgg leen a faj. Su fekkee ne yow da ngay ñaan, da nga ne da ngay ñaan te mënoo seet, yow daanaka yow ak ki toog ci pharmacie bi rek yéen a yem.
Yow garab yi jaay doo nga ci am, ñu jox la kayit ne la lii lii lay faj, nga jaay ko, te loolu du xam-xam. Loolu du xam-xam. Xam-xam da ngay mën a seet xam kii lan moo ko téye. Seet nag dafa bari ay façon, ndaxte am na ci boo xam ne yi cuuraay yi ma la wax moom ngay jëfandikoo. Léegi ñu won la maanaam mbir yi waa ji mu leer naañ. Am na ci yoo xam ne leget gi ngay jël nga def ci ndox nga jàkkaarloog moom. Waaw, nga wax ci ndox mi li ngay wax, ndox mi informé la. Am na yoo xam ne suuf si nga ciy jël tomb ko. Loolu nag ñu ngi koy liggéeyee ci iza zulzilatil ard zulzalaha, maanaam jax-jaxalee suuf si, génne bant yi, génne yi, maasale ko, ah nga def ci li ngay def, jàkkaarloog suuf si di wax nin la ne boo lëgee suuf dina jàkkaarloog nit di ko xibaar ay mbiram. Loolu dañ ciy jaar itam ba di ci seet. Di nga ñu wooy itam, di nga ñëw ci ñun tàllal sa loxo, ñu xool sa loxo rek xam yow yaay kan. Waaw, am na ci yu bëree bëri daal, seet yi bëri na ay façon, waaye daal ñun buñ la seetalee génne la sarax nga génne ko, su fekkee ne tëju la, tëjoo la jàpp wala ngay wut dara mënoo koo am, su may bone la fii ak un an jërut ngay seetluwaat, soo ko génnee suñ borom dina faj say mbir. Waaw.
Mbokk téléspectateurs yi, gis ngeen tey jotaayu kàggu mag ñi amati solo lool ak sëriñ Mame Gor Dione tabarkalla, ginnaaw tukki nemmeeku itam bi nga xamante ni itam def na ko ba dellusiwaat tabarkalla. Sëriñ Mame Gor, mu mel ni dégg naa tuuti rek ñuy waxtaan ci wàllum jat. Tey bu ñu waxee tey en tant que séeréer, gis nañu da ngeen a xaw a maîtriser wala sax sopp ngeen lool, fonk lool li nga xam ni mbiru maam, mbiru cosaan yi ci wàllum jat. Jat dëgg-dëgg ban anam ngeen xam ne bu leen fa tolloo daal lii daal jat rek moo ci mën dara?
Waaw, xam nga jat dafa am yoo xam ne ay jéng la, maanaam par exemple jinne bu nekkee ci béréb wala mu gaaw lool, maanaam mën a dem fii ba Amérique yàq fa dara ñëwaat, dem fii ba France yàq fa dara ñëwaat, dem fu nekk ñëw yàq fa ñëwaat. Am na façon jat yooyu xam ne du koy tënk, maanaam dafa mel ni fas buy daw nga jatan ko jatangam njàllawle, lam doon yàq deetu ko man. Loolu am na jat yooyu, loolu lay jëriñ. Am na jat yoo xam ne da lay informer, maanaam par exemple ay mbooloo toog nii, wala nga am malade bëgg a xam malade bi feebaram bi dina wér wala du wér, nga jat-jat boobu, boo ko jatee jat bi balaa àgg, bu fekkee ne feebar yi da koy faat day tissooli. Soo duggee ci mbooloo bëgg a xam mbooloo mi ñu fa war a fekkee déwén ak ñu fa war a fekkee déwén, da ngay jat-jat bi ku tissooli rek xamal ne du fekkee déwén. Beneen bi ci des, xam nga yooyu ay xam-xam la yoo xam ne xam-xamu séréer la. Jat dafa garaaw, jat dafa garaaw. Ngay ñëw si póori li póori samba juma bamba firi firi baara baara safiri wala takkun samba juma, maanaam ba jat wi àgg, ah nga informé wu ci dara rek nga xam ko, nga ñaan ko tufli ko ci niveau rek, niveau ba rees. Kon jat mën na lu baree baree bare bare. Mbaa xam nga ne xam-xam yooyu yëpp mu ngi fi ba tey. Mbaa xam nga ne tey xam-xam bi nga xam ne suñ mbokk séréer yi dañ ko daan def, mu mel ni nit dafay war a faatu, ñu def ci bagage, maanaam donte que nit ka nag nit kam doonoon dootu ko doon, waaye danañ ko téye ba béy ba pare ba am jot. Seen feet yooyu ñu daan def, defar sëng mi, defar lépp, defar dugub ji, defar ci yiñ ci war a defar yépp, maanaam ba pare door koo bàyyi mu dem. Waaye am na loolu buñ ko defee rek nit ka day ñëw di liggéey nag moom, di ànd di wàcc di dem ak a dikk, te suñ borom dina ko fa téye. Loolu lépp suñ borom may na ko mag ñi te mu ngi fi ba tey, te loolu mu ngi fi ba tey. Kon xam-xam yi dafa yaatu, dafa bëri, mais nag caaxaan yi bëri na ba nit ñi mënatuñu ràññee sax ñi xam dëgg-dëgg.
Mbokk yéen a dégg noonu ci xam-xamu jat tabarkàlla ak sëriñ Mame Gor Dione. Yaakaar naa ne mu leen ko waxee xam-xamu cosaan ku ko xam itam xam ni ku ci géeju la nag, ni ma ko waxee rek, daanaka ci keppaar gi nga xamante ni fa la nekk itam ñu bëri xam nañ ko ci bu baax a baax a baax biir réew ak biti réew. Sëñ Mame Gor Dione, ñu ñëw ci wërsëgu doomu aadama bi nga xamante ni du taxaw. Ñu bëri dañuy jàmbat loolu di ko wax, weer bi mën nañ ne ni mën nañ kiitee ay millions, balaa weer bee xaaj sax boo moytuwul sax dañuy seen dépense dañ koy lepp. Wërsëg bu dul taxaw, wërsëgu doomu aadama boo xam ne bu ñëwee rek day dem.
Loolu yu baree koy def. Am na ci ñoo xam ne seen wërsëg làmmiñ rek moo koy yàq, maanaam cat. Waaw, cat dina jàpp nit ba lu mu am mu dem. Njibar dina ko def nit. Am na façon njibar yoo xam ne buñ ko defee nit, nit ki alalam dootu toog, day liggéey di am liggéey ba mel ni mbaam te du gis dara.
Mais loo mën a ràññee cat bi ak liggéey bi ni carrément, te dafa mel ni dañu am différence ñoom ñaar.
Waaw, xam nga fi mu ne loolu foofu la seet bi amee solo. Maanaam pour nga xam kii lan moo ko dal, faaw nga seet ko. Bu dee njibar a ko téye da nga xam ne njibar la, bu dee rab a ko téye da ngay xam ne rab la. Parce que am na ñoo xam ne itam Rab moo leen koy def. Am na ci ñoo xam ne nag ñàkk a set moo leen koy def. Dafa am ni ñoo xam ne dañuy rax deretu wàlliwu, maanaam ci seeni maam dafay am wàlliwu bu fa ne. Ndax itam nit dina nekk wàlliwu te du ko xam. Nit dina nekk wàlliwu du ko xam, nit ñam nekkal du ko xam, duñ ko xam. Daanaka jinne yi rek ñooy xam ne kii wàlliwu la, ñu topp ko. Yooyu nag su fekkee ne yow da nga rax deretu wàlliwu, sa waajur doon ko wala sa maam, loolu am loo ci laal, te yow nag ngay dëkke mooy wala ngay dëkk ci yenn yoo xam ne rafetul, su boobaay loolu itam dafay faral di tëj wërsëg. Waaye yooyu yëpp am na lu ko mën a dindi. Ndax fi ne am ci kàkkatar, rab bi ñuy wax kàkkatar, ndax fi ne faj dafa garaaw. Man sëñ bi, man damay faj ci garab, damay faj ci alxuraan, damay faj ci mala yi, damay faj ci mala yi. Ni may faje ci garab yi ak suuf yi, noonu laay faje ci mala yi. Gis nga kàkkatar lu am solo la. Waaw, rab bu garaaw la. Waaye nag doo ko rey, maanaam rey bi dafa dangereux. Waaw, mën nga jënd nag gu dee ba pare, wala rey bi daal du ñëpp a ko war a def. Comme ni ma la waxee woon rek ci gasam reen, reen du ñëpp a ko war a gas. Waaye bu fekkee ne kàkkatar bi jël nga ko, nga jël làmmiñ wi, am na loo ci mën a def. Mën na doon téere bu ñu takk ci mbagg, waaye ñu bari bëggatuñ takk téere, waaye mën nga ko def jaaru aqiqa. Bu fekkee ne sa wërsëg day dem di làmmiñu kàkkatar bi, mën nga cee liggéey loo xam ne yow sa wërsëg dootul dem. Deret ji mën nga ci liggéey loo xam ne maanaam képp ku la liggéey yaramam day neewi ba mu xëy faatu. Kàkkatar lu dangereux la. Su fekkee ne nag wàllu xëccoo la, par exemple barab bii kat dañoo bëgg poste bi, dañ koo bëgg a joxe, te fukki nit a ngi taxaw bëgg ko, yow nga bëgg ko, ngeen war a déposer seeni bagage, te leer na la ne yow ëppale woo fa kenn xam-xam. Am na ci yoo xam ne mën nañ ko def ci ganaar. Li ñuy wax ganaar ak njaboot lu garaaw la. Ganaaru njaboot fa muy aas, li ñuy wax wàqi bëgg a nen, ak fa muy boofee, ak bu àndeek cuujee, lépp mën nga cee tojum réew.
Mais sëñ Maam Góor, yaa ngi tudd lu garaaw muy xëccoo. Xëccoo ku ci nekk da ngay am gannaaw nag ci mbirum baatin la, ab xëccoo la. Xam nga ñiy dem sax xëccootuñu, mais ña nekk seen ginnaaw ñooy xëccoo de.
Xëccoo lépp mooy ci nguur, moo xam ngay jaay ci bitik ñu wër la, gars yi def ay xarfa fu ba doo mën a jaay.
Mais ku ne day am sa baatinu bopp.
Moo xam sa waay directeur société la, moo xam lu mu mën a doon. Xeeti xëccoo yooyu laa la wax. Tey ginaar su àndee ki cuucam, léeg-léeg yow mi dëkk ci àll bi di nga ko xam. Nga jikki ci nga si benn cuuc cof dara daw, moroom yi topp ko, dàq ko dàq ko, dabuñu ko, mu taxaw. En général li muy cof lu mu mënta woon na lay doon. Léegi nga dem nag jël ko fi bu taxawee, nga nangu ko ci moom. Loolu noonu mën nga cee liggéey loo xam ne soo ko defee ci sa yaram, lépp looy xëccoonte ak ay nit, yow yaa koy jël. Waaw, loolu du boo ko defee maanaam looy xëccoog say moroom di nga ci jot, incha allah.
Macha allah. Sëñ Maam Góor, yaakaar naa da ngaa jóge ci tukki sonn lool, tabarkàlla. Moom dafa mel ni moom da ngaa woote jàmm rek. Ni ñu gisee candidat yëpp ba ñuy voté ji, ñoom ñëpp tabarkàlla, yëpp nu ñu sole yëre yu weex tàllale di woote jàmm. Sëñ Maam Góor, santaan nañ la, gërëm la, waxtu bi dab nañu. Amaana yeneen jotaay yoo xam ne dañ ko ubbiwaat gën cee waxtaan. Looy tàggu mbokku téléspectateurs yi?
Waaw, di ñaanal réew mi yëpp, di ñaanal jom président Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawféex, yéen bi oyof. Di ñaanal waa réew mépp nag, di leen xamale nag Pastef, maanaam nit ku ñëw lam ëndaale, maanaam Yàlla da ko ciy jàppale, te réew ma ci noonu lay doxee. Kon nag ñëpp delluwaat amaat Pastef ci jaamu Yàlla, ci liggéey, ci jubal. Lu ci ne rek boo ca defee Pastef dina tax loo war a na am ci weer nga am ko ci benn bis, loo war a na am ci at nga am ko ci weer. Waaw, di ñaanal Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré mu baax ma la nekk Kéré, doon sagu sëñ Matar Mbaye Kéré, doon sagu képp ku sant Mbaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaye benn simili, sëñ Maam Góor Jonn, xam naa tàggoo nga, waaye nag gis nañu Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, président Macky Sall recevoir na leen ak Ousmane Sonko ca palais bi. Tey image boobu rek muy image boo xam ne image bu tàggatoo, muy image bu daw yaram ci Sénégal, loo ciy wax?
Waaw, di foofu li ma fi wax rek, président Macky Sall ku am sens la, te ñaan yi ko kilifa yi ñaanal ñaan yu nangu la, ndax fexe na ba ak mu jëm rafet. Te diir bu gàtt ci ginnaaw rek, ay weer yu néew ci ginnaaw, Réew mi metti woon na, jaxasoo woon na ba kenn jàpput woon ne dina dem ci dem gu rafet gi. Te Yàlla dimbali na ko ba saafonte na ak ñi nga xam ne ñoom la amalante woon. Te ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ay jullit lañu. Te Ousmane Sonko dina ko jéggal lépp lu nekkan seen diggante. Macky Sall dina ko jéggal, Diomaye Faye dina ko jéggal, te loolu bokk na ci signes yi gën a rafet. Kon Macky Sall itam, président Macky Sall ku am sens la, te ak mu jëm rafet na daal. Waaw, am na solo.
Am na solo, jërëjëf. Jàmm ci la lépp xaj, moom du ñu développé ndax sëñ Mame Gor Dione tëj na ba noppi. Tabarkàlla, di la sant rek. Ja yàlla na jàmm gën a wàcc ci diwaan réewum Sénégal la ñuy waxaat. Jërëjëf sëñ Mame Gor Dione, di borom xam-xam ci yar wi, dal wi, waaye nag tabarkàlla, macha Allah, ci wàllum xam-xam doxewu ko itam, wanewu ko. Ku ko xam-xam ni tam ku ne Kayre Kayre, ñëpp xam nañ tabarkàlla Cheikh Abdoulaye Mbaye Kayre. Yaakaar naa ne ñoom askan yëpp xam nañ leen ci wàllum li nga xamante ni taxaw nañ ko ci wàllum xam-xam, di ci am di ci dimbalanteeg nag askan wi bu baax a baax a baax. Di leen fàtte rek ni numéro téléphone bi 77 la 403 99 18, wala beneen numéro bi 77 031 17 62. Di ñaan Allahu bur subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole laa defal tawfeex ak taysir, defal la najaax, defal la saxal daareen ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Nga yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, saa borom bi di la ci defal ndax seen jotaay kàggu mag ñi la ak seen mbokk taalib Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla muy borom jàmm teet ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.